Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xadiisu sabaax an Ubaadatu Ibnu Saamit radiallahu anhu qaal: baayacnaa rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam ala sam'i wa taa fi l-usri wal yusri wal manshati wal makrahi wa ala athratin alayna wa ala an la nunaazia al amra ahlahu wa ala an naqula bilxaq aynama kunna la naxaafu fi llahi lawmata laa'im. Ubaada Ibnu Saamit nettali na wax ne jaayante nañu ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dégg ak topp ci lépp lu mu digal, fil usri wal yusri, moo xam bu ñu nekkee ci ay yomb-yomb wala bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe, du tere lañu jaayanteeg moom danañ ko matal, moo xam bu dëkk bi dëgëree, moo xam bu dëkk bi yombee, du tere daal lañu jaayanteeg moom danañ ko matal sëkk. Wala manchate wal makra, wala sax mu nekk loo xam ne lu ñu neex la, lu ñuy sawarloo, wala mu nekk loo xam ne lu ñu naqari la wala lu jafe la, du tere la ñu jaayanteeg moom daal danañ ko matal. Wa ala asratin alayna, te la ñu jaayanteeg moom itam danañ ko ëffal ci lépp, danañu gën a lépp lu mën a doon, lépp lu ñuy dig feneen wala yu mel noonu, du tere daal la ñu jaayanteeg moom danañ ko matal, mu gënal ñu lépp lu dut loola. Wala an la nunazi al amra ahlahu, te duñu xëccoog mbir ka ko yelloo, mbir mu nekk daal ka ko yelloo duñ ci xëccoog moom, dañ koy bàyyi moom te xam ne mooy ki gën a mérité loolu, ñu bàyyi ko moom. Wala an la naqula bil xaq, wa ala an naqula bil xaq aynama kunna. Bokk na ci jaayante gi itam mooy fu ñu nekk nañuy wax dëgg, fu ñu nekk nañuy wax dëgg. La naxaafu fi llahi lawmata laa'im, te duñu ragal mukk ci Yàlla yeddu ku ñu yedd, waaw, duñu ragal ci Yàlla yeddu ku ñu yedd mukk. Xadis ba ngoog, arrawi Ubaadatu Ibnu Samit, almuhaddis Muslim, masdar saxiixul Muslim, almufassir Barham Jaw, jama sirul abad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xadisu sabaax. Rawa Anas Ibnu Malik radiallahu anhu anna rajulan sa'ala nabiyya sallallahu alayhi wa sallam an as-saa, faqala: mata as-saa? Qala: wa madha a'dadta laha? Qala: la shay'a illa anni uhibbu Allah wa rasulahu sallallahu alayhi wa sallam. Faqala: anta ma'a man ahbabta. Qala Anas: fama farihna bi shay'in farahna bi qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam: anta ma'a man ahbabta. Qala Anas: fa ana uhibbu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wa Aba Bakrin wa Umara, wa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyyahum wa in lam a'mal bi mithli a'malihim. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu nettali na wax ne benn waaye dafa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bésu penc, maanaam bésu yawmal qiyaam. Fa qaala, mu ni ko: mata saa, kañ la bésu penc? Qaala: wa maza a'dadta laha? Yonent wax ko ne ko: waaw, loo ko préparé ba di ko laaj? Qaala, mu ni ko: la shay'a illa anni uhibbu Allah wa rasulahu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko daal préparé lu ma ko dara lu dul bëgg Yàlla ko yonentam. Fa qaala: anta ma'a man ahbabta. Yonent wax ko ne yow daal yàgg ki nga bëgg yéenay ànd ak fu mu mën a jëm. Qaala Anas, Anas wax ne: fama farixna bi shay'in, mosuñu kontaan ci dara, faraxna bi xawli nabi sallallahu alayhi wa sallam: anta ma'a man ahbabta. Mosuñu kontaan ci dara kontaan te gu toll ne kontaan te gañu kontaanoon ci wax ji yonentu wax ne yow yàgg da nga bëgg yéenay ànd ak fu mën a jëm. Xale Anas wax ne ndax man fa ana uhibbu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, ndax man bëgg naa yonentu, wa Abubakrin bëgg naa Abubakrin, wa Omar bëgg naa Omar, ñi ñëpp bëgg naa leen. Te comme képp ku bëgg yàgg moom yéenay ànd, loolu daal kontaan bu rëy ci ñoom, ci ñun, ndax bëgg nañ yonentu, bëgg Abubakrin, bëgg Omar. Wa arju an akuna maahum, te it maa ngi ñaan, maa ngi yaakaar ànd ak ñoom, bi xubbi iyaahum, ci bëgg gi ma leen bëgg. Wa in lam amal bi misli amalihim, donte sax jëfuma lu toll ne seeni jëf, waaye daal maa ngi yaakaar ëllëg fu ñu jëm ma ànd ak ñoom, ndax mbëggeel ki ma am ci ñoom. Arrawi Anas Ibnu Malikin, almuhaddis albuxaari, almasdar saxiixu albuxaari, almufassir Barham Jaw, jamaa sirul abad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Xadiisu sabaax. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: la tattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibrin wa ziraan bi ziraa, xatta law salaku juxra dabbin la salaktumuhu. Qulna ya rasulallah, alyahudu wannasara? Qaala faman? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne la tattabi'unna, da ngeen topp, yéen jullit ñi da ngeen topp, sanana man qablakum, yoonu ñi leen jiitu woon, shibran bi shibrin wa ziraan bi ziraan, pouce par pouce, coudée par coudée. Chibre mooy articulation yooyu nekk ci ay baaraam, baaraam loxo yoo gis dafay am ay rëdd. Diggante rëdd yooyu nag nekk ci baaraam yi, yooyu la ñuy tuddee chibre. Bu dee ziran mooy li commencé ci conca ba ca ceti baaraam ya, loolu mooy ziran. Maanaam li mu bëgg a wax, da ngeen roy di toppandoo ñi leen jiite woon tuuti par tuuti, wala lu ëpp loola sax, da ngeen leen ci roy di leen toppandoo ci seeni aada ak seeni tradition. Xataa law salako, ba suñu duggoon sax, joxra dabbin, ci paxu mbët, la salaktumoo, da ngeen ci sóobu. Maanaam da ngeen leen toppandoo ci ay mbir yu ndaw wala lu ëpp loola, ba sax buñ defoon loo xam ne lu génn seen diine la, wala loo xam ne seen diine gërëmu ko, di ngeen leen topp ca loola. Ndax mu ngi misaal foofu taraayu toppandoor goo xam ne jullit ñi danañ ko toppandoor ñu duwut jullit ci mbir yu bari yoo xam ne yu ñuy créé la ci seeni aada ak seeni culture ak yu mel noonu. Jullit ñi leen ci roy ba suñ defoon sax loo xam ne lu génn seen diine la, wala loo xam ne seen diine gërëmu ko, dinañ leen roy ca loola. Qulna ya rasulallah, al yahudu wa nasara? Qala fa man? Saxaaba yi ni ko: waa yonentu, ndax ñooñu ngay wax yahud yi ak nasara yi nga ci jublu? Maanaam ñi ngay wax ne ñun danañ leen roy ba lépp luñ def danañ leen ci roy, ndax yahud ak nasara nga ci jublu? Qaala fa man? Ana ñan laa ci jublu ku dut ñoom? Ana ñan laa ci jublu ku dut ñoom? Kon loolu yonent mu ciy jàngale taraayu roy goo xam ne ak toppandoor goo xam ne jullit ñi dañ ko toppandoor ci duut jullit, ba sax loolu mën naa dem ba génne leen ci seen diine, wala ñu bari yu bari yu ñuy def yoo xam ne seen diine gërëm ko. Rawi Abu Saïd al-Xudri, al muhaddis al Buxaari, al masdar saxiix al Buxaari, al muhaddis ustaz, al mufassir ustaz Barham Jaw, jamaa sarul abad. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Xadisu sabaax. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: la tajlisu maa kulli aalimin illa aaliman yad'uukum min xamsin ila xams, min ashakki ila alyaqin, wa min aladaawati ila nasiha, wa min alkibri ila tawaaduci, wa min alriyaa ila alixlaas, wa min alragabati ila alzuhdi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne la tajlisu, bu leen toog ak maa kulli aalimin, ak bépp boroom xam-xam. Duut képp ku ñu wax ne boroom xam-xam la rek da ngeen war a toog ak moom. Illaa aliman, lu dul boroom xam-xam boo xam ne yad'ukum, daf leen di woo, min xamsin, jëlee leen ci juróom, ila xamsin, yóbbu leen ci juróom. Min ashakki ila yaqin, su ngeen dee toogaale na ngeen toogaale ak boroom xam-xam boo xam ne daf leen di jëlee ci sikki sàkka, ilal yaqin, yóbbu leen ci xam-xam bu wóor. Wa min al adawati, mu jëlee leen ci ak nooneel ak bañante, ila nasihati, yóbbu leen ci ak laay biir. Wa min al kibri, mu jëlee leen ci ak rëy, ila tawaadui, indi leen ci ak toroxlu, mu humilité. Wa min riyaa, mu jëlee leen ci ak ngistal, jëf te fekk Yàlla taxut, pour bëgg nit ñi gis la rek moo tax. Na ngeen toogaale ku leen di jëlee ci loolu, ilal ixlaas, yóbbu leen ci ak sellal, ba lépp lu ngeen defati ngeen di ko def te Yàlla tax. Wa min raxabati, mu jëlee leen ci ay xemmemteef yu bari, maanaam xemmemteef, bëgg ay bëgg-bëgg yu bari yoo xam ne yépp ci mbiru àdduna rek la aju. Mu jël leen ci loolu, ila zuhdi, yóbbu leen ci ak dëddu àdduna. Xadis bangoog arrawi Jabir ibn Abdullah, almuhaddis Shawkani, almasdar al fawaid almajmua. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.